أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه سبيل الرضوان والتمكين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني، نوير جناني، صفي أماني وسد براي. الحمد لله بالانتهاء على ابن عبد الله في البهاء. براءة المختار ليس تخفى إلى على من بنكر يخفى. Mbokk yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo nuyoo bu tedd boobu, ñoo ngi leen di ñaanal fu fi waay mën di nekk, Yàlla dolli la jàmmi àddina ak alaxira. Di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifatul am li tarixatil muridiya, Yàlla guddal aw fanam bu baax a baax a baax, ak képp ku ko yéene ak képp ku bokk ak moom liggéeyub Seexul Xadim bi. Di ko ñaanal it sëti Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñooy surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Di ko ñaanal réew mi nga xam ne it Sénégalais yi ñoo ko moom, di ñaanal réew mi jàmm jafe Sëñ Tuubaa ñaanoon mu gën fee sax dàkk, ndax Sëñ Tuubaa bu dee ñaan jàmm ci réew mi, yaakaar naa ne ku bokk ci réew mi war ngaa participer ci jàmm jooju. Sëñ Tuubaa nag dafa daan wax, bu nit masaan ñëw ci moom di ko nuyu, noo waxee rek sëñ bi mën na laa corriger ci noonu. Te loolu sàmm gi mu doon sàmm ñi ànd ak moom moo taxoon Sëñ Tuubaa daan doxe noonu. Ndax wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati boobu nga xamante ne si lépp looy sàmm boo léegi des na laaj na nga koy sàmmee. Moom ku aju ci moom ku nekk, ba mu wax ne li kulli man bi taxalaxa najaa min kadri dunya fi yow ma najaa jooju, loolu moo waral képp ku jokk ci moom waxtu jot mi ngi lay corriger, loo ko wax rek mën na la caa jàngalaat sa diine. Ba tax na bu nit masaan ñëw ci moom ne ko nuy si ko ne ko sëñ bi mbaa jàmm nga am, day inscrit ci baat boobu taxaw na la luy loolu, nga ne tekk, mu ne la baat boobu nga wax day fuñ dul jaamoo Yàlla bu fa jëkkee du fa mucc. Te lu wér a wér la wax, mucc mi ngi ci jaamu Yàlla, jàmm mi ngi ci jaamu Yàlla, te jàmm dara dàqu ko. Jullit bi bëgg na ko, ku dul jullit bi di ko bëgg. Képp koo gis muy xëcc aw ay, xamal na daa nekk ci jàmm. Waaye bis bu ko ay wa ganasee na ko wóor wóor Yàlla ne lu dul taqali ko ay wa loola du ko def. Ndax doomu aadama kat ku bari ay bàkkaar la mën a tooñ, waaye ku ragal la, ku ragal la, ndax ñëpp a ci bokk yam, ki jullit bi ak ku dul jullit bi fu nu tiite ñoom ñëpp seen xel ci Yàlla lañ dem. Ñu nag dañuy nekk ay jullit yu nasax, jullit yoo xam ne jullit yu xeebu lañ, jullit yoo xam ne si daanaka abiyaas bi doo nga fi nekk, tur wi képp a fi nekk. Waaye mandargay lislaam boo ko doon xool ci biir réew mi, dama ko daan wax, dama koy waxaat, boo ko doon xool fi ne matul 10%, te 10% yooyu mu ko doon da nga cay génnee mag ña fi jotoon a jaar, da nga ciy génnee Sëñ Tuubaa mu mag ma, teg ca ña nga xam ne ñoom la jamonoon teel woon, ñooña da ngeen di génnee ci biir 10% yi. Kon tur yi rek mooy 95% yi nga xam ne boobu ba léegi bañ ko dalee lim léegi mu jege 100 at te dolli koogul. Kon loolu mel ne ne kon doxul. Mu mel ne nag lislaam ñu bari dañ ko wumpale. Gis nga réew mii di Sénégal ay jullit a fi nekk, waaye lislaam amu fi. Réew mii di Sénégal ay jullit a fi nekk, waaye lislaam amu fi. Boo demee ci réew mii nga xam ne mooy tugal, muy Europe, ak réew yi nga xam ne mooy réew asiatique yi ak monde entier bi, ñi nga xam ne wax nañ ne duñ ay jullit, ngànnaay la Yàlla joxoon ñi nga xam ne ñooy jullit yi, ñiy sàggan ba wàcc ko, ngànnaay loolee ñoom moom lañ jël toppaat ñi ko diñu ko dóor. Te loolu mooy lan? Mooy waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Ñoom nag defuñu ko bi hablillahi, bi habli doole lañ ko def ak bi habli intérêt. Léegi nag jël ko dina ko dóoraat. Léegi nag loola la ko def mooy ña nga xam ne ñoom dañoo jubati, ay nit yu dëng lañ, ñoom nas nañ seen bopp ci seeni intérêt ba jël baat boobu ñu Yàlla digal, jël ko di jëlaat ko soppi ko jeesi di ñu ko dóor. Ñun ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñun ñooy ñu jub, dañoo dem ba ci suñu biir, gis nga ko ñu commencé def li nga xam ne moom la ñu Yàlla tere woon. Ba gis nga tey conséquence bi nga xam ne andil na ko jullit yi. Jullit yi tey bu leen di lim ci ay milliards, tey ñu tàqali ko ba fi mu toll ni ñu néew doole ba gën a néew doole liir bi door a juddu. Kon dañoo wax ne ay jullit lañ, waaye gëmuñu alxuraan, gëmuñu yonent bi, gëmuñu it ndigali suñ borom yi, te ragaluñ Yàlla. Waaye bisa ngi ci bis yi, képp kun ko wax nga defee nag tabaski la. Waaye Yàlla moom yàkkamtiwul ci addinaam dara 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 dara. Te misaal mi yomb naa lijjanti. Kër yii ñuy cong congal ba muy waaj a àgg ci asamaan te addina dong lal ko, riba lal ko, ay tappale lal ko, ragaluñ ci Yàlla, soralun ci Yàlla. Tey ku ko tabaxoon ay milliards ba mu àgg, nga jënd sa télévision buy jar saa way 1 million dugal ci biir saal ba, nga jënd sa xarum tabaski moo xam ne si 200 000 képp nga ko jëndee, yeew ko di ko yafal ba mu koy dagge ca gétt ga, daw dugg ci biir saal ba dañ télé ba nga jënde 1 million du tax nga rey ko ci bis bi. Kooku que ça soit clair, dafa war a leer. Ku dee da nga yeewu.
Ku dee da nga yeewu. Du tax nga rey ko, ndax li tax mooy tabaski taxoon nga di ko fi xaar, te tabaski googu bu dikkee insha allahu daw du ko musal, leneen du ko musal. Kon nag lu ko foofee la nu yàllay xaar. Bakkan bu mos dund da nga mos dee, te bakkan bu mos dee da nga nite. Ku doon nelaw da nga yeewu. Kon nag lislaam ji nga xamee ne ni tey jii amul ci réew mi te ay jullit nekk fi, te lislaam ji am ca Europe te ay jullit nekku fa, misaal mi yomb naa xam. Mboolem li ñu li lislaam sant, boo demee ci nasaraan si ñu ngi koy jëfandikoo bu baax. Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Kooku boo demee ci Europe, dem ci tubaab yi, ñoom boole nañ seen bopp, ñi am doole, ñi amul doole yëpp boole nañ seen bopp ngir xeex benn intérêt. Kon loolu ñun la ko Yàlla joxoon, waaye ñun sàggane nañ ko, tubaab yi jël ko. Innamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum. Ñoom ñi bokk pas-pas, ñoom ca lañ gëmit, boole nañ seen bopp ba lépp lu ñu yëkkati buñ dee xeex ci seen biir, jàmbur bi ci wanam du ci nekk. Wàllu solidarité, wàllu social, ci lu ci baree bari l'islam moo ko jëkk cité, andi ci lu baree bari. Jullit yi nangootuñ ko. Ku la ëppale alal moo la gën a dëgërub xol, moo la gën a bonub xol, moo la gën a soxor. Dara ñuru ko lu dul bopp, seen bopp. Ku ëpp doole sa morom wan ko ko. Te réew yi ñu gën a tudde réew yi jullit, dëkk yi ñu gën a cité dëkk jullit, seen xol yi moo gën a wow aw xeer laa la wax. Tey ku doon dee tey te maanaam ordonnance 20 000 teelaa dee, da nga faatu. Boo faatoo ñu door a yeewu nag 1 million dem andi. Loolu gis nañ ne tey jii mi ngi fees ci jullit yi. Te boo demee ci nasaraan si, ñun ñii fa nekk seen biir di ay jullit, ci wàllu solidarité ñoom xajjiwuñ ci ab jullit, xajjiwuñ ci leen. Kon foofa lislaam a nga fa, waaye jullit fa nekkul. Boo demee wut nañ, organiser nañ seen dëkk ba wut lu mel ne genre Caritas. Caritas yooyu ñuy def, ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk pas-pas ci diina jëñ gëm, kenn ku nekk am nga loo xam ne si yaa ko waraloo ci sa kër, dem di ko indi ci biir Caritas bi di ko fi denc. Moo xam ceeb la, moo xam ay yére la, moo xam ay dàll la, moo xam montre la, moo xam télévision la, moo xam mbàjj la, lépp lu nit di yittewoo da ngay gis ko dem jënd ci ay quantité yu bari, dikk andi ko foofa. Ñoom nasaraan si suñ ko fa defee, duñ ko yemale ci seen biir na ñoom ñi bokk pas-pas ñoom lañ koy séddale, ñoom ñi bokk pas-pas ñoom lañ ko séddale. Ñun ci suñu wàllu bopp di ay jullit, ku ci am problème boo demee Caritas, boo fa bindoo danañ yëkkati dara jox la, danañ la jox ceeb, danañ la jox loo lekk, danañ la jox loo naan, ba bagage yu ci baree bari ñu jël ko di ko sëf di ko indi fii ci réew mi. Dégg nga, muy taqal réew mi ak tilimal réew mi, ca ñoom lañ koy jëlewaat te kenn du ko ci jënd. Kon solidarité boobee ci l'islam, bagage yi l'islam la. Ñun ñoo ko sàggane ba tubaab yi dem jël ko. Ab jullit bu demee bay rang ci maanaam foo xam ne si bokkuñu diine, di rang ci ab église di wut lu moslu, ñu koy jox ceeb, di ko jox meew, di ko jox lu muy lekk, di ko jox lu muy sol, ak di ko dimbale ci lu yaas, ak di yëkkati xaalis di ko may, kooka war naa xam ne arrière na bu baax a baax. Te jullit ya nga xamante ne si ñoo fay nekk tey, ku ca rangoon tey ba am ca lu am solo, boo koy joxaat sa mbokkum jullit sax da nga ko koy jaayaan. Te loolu coronavirus bii mën nañoo firnde. Gouvernement yi jël nañ seeni charge, surtout Italie gi ma nekk, recensé maanaam mboolem aide yi ñuy jox ci biir commune yi nga xam ne fa lañ fa ngeen résidence. Commune bu nekk xam ñaata résidence ñoo fi nekk, kër gu nekk ñu recensé ko, xool la fa jaadu ñu dem di ko def, ndax boobu dañu interdit kenn génn. Ñi nga xam ne ay supermarché lañ, ñoom tamit def seen wàllu social, di wootee, di joxe ay aide, di génnee, di joxe pari carton nga xam ne boo ko ubbee lépp ngi ci biir. Commune bi it jël charge di la defal ay bon yoo xam ne que nii danañ la ci defal nangam di euro yooyu. Am na marché yooyu boo fa demee li nga soxla ci lekk dañ la koy jox, te ngay ab julit, ñoom ñoo ay nasaraan. Organiser noonu seen bopp di dimbalante ci seen biir. Ñun ñu nekk ay jullit wow ay xol, soxora soxor ba maara day teel nga xam ne turi jullit dong lan yor. Koo ci gis ni mu ñuule ne la xolam lëndëme, lakk ñuul kukk, di tudd Yàlla te gën a bon ab xol ñëpp, ñun jullit yi ñoo ko def. Loole nag moo tax tey yéefar yi nga xam ne tey gañe nañu, moo tax ñu jël seen bagage yi ñu bon le nag ñoom buub ko ñëw xëpp ñu ko def na ko mbalit. Bagage yi ñu buub def ko mbalit nag mooy lépp lu Alxuraan tere dajale nañ ko ñoom andi ko sotti. Ñun li Alxuraan digle tamit lu baax ñoom jël nañ ko jariñoo ko ñoom. Te loolu mooy lu bon li nga xam ne Yàlla daana ci yëngal suuf. Boo xoolee ci jamonoy Lóot ya ba Yàlla yëngal suuf ba naan wa jaxalnaa alayha saafilaha wamtarna alayhim hijaaratan min sijjiin, boobu Alxuraan waxoon. Tey jii boo xoolee tey loolu, tey jii ñun suñ réew mi léegi defatuñ ko kaa, defatuñ ko kaa. Muy mbirum góor jigéen ñu di ko waxtaanee en tant que ay jullit, xamee woo l'islam, mënoo tari fatiha, dooleeloo Alxuraan, di xeex ku am doole ku néew doole, di toroxal as gor. Ñu dëkkee loolu te ay jullit lañ. Kon ana wa taxawuna alal birri wa taqwa wala taxawuna alal ismi wal udwan? Kenn gëmu ko ci, kenn gëmu ko ci. Ñi am baat te war a wax sax amuñu courage su ñemee wax baat, ndax doomu aadama lañ gën a ragal ko ci Yàlla. Te ku ragal Yàlla da ngay def ni Cheikh Abdou Lahad Mbacké defoon. Ñëpp nag, réew mépp laa wax, waxu cité wu ma kenn. Ku ragal Yàlla da ngay def ni Cheikh Abdou Lahad defoon. Bu wax jotee yëkkatal sa kàddu wax, ñëpp dégg ko, ndax Yàlla moom fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Waaye dee su ko def. Ñu jël ab minorité bu néew ñoo xam ne si ñoom dem nañ ba nga xamee ne namp nañ ci tubaab yi ba yor seen deret, yor seen diine, dikk ci biir réew mi gouverné ñu ne yàcc yàccaaral, nekk ay jullit, jàng Alxuraan, Ba nekk ay chef religieux, nekk ay lépp, di sàggan. Kenn amul courage te jóg taxaw ne damay xeexal l'islam ngir dem assemblée di fa jëmmal l'islam wala dara. L'islam amul cër ci constitution Sénégal, l'islam amu fi cër. Léegi nag comme amu fi cër nag, nit ki bu fekkente ne da ngaa tabax sa jàkka, xooloo ko jàng, xooloo dara, nga dem fekk ab jaahil ne ko jiite ma, lépp lu mu yàq ci julli ga bu ko kenn dëkk di ko jooy. Ñun nga xam ne ñoo yor responsabilité mooy mbooloo mi nga xam ne Yàlla daf leen wax ne àndaloo leen nekk benn te Yàlla tax te bañ a taxalikoo. Ñooñe tey ji responsabilité bi ci seen kaw lay këpp, ndax ñoo sàggan ba defee ne kenn wërta mën a taxaw di laaj réew mi te jàng beneen langue, jàng anglais wala nga jàng arab wala nga jàng leneen. Ñoom am nañ sax complexe boobu. Waaye réew mi it minorité bi ñoom fexe nañ ba génne leen ba amuñu xalaat ci réew mi, te bu nu jaaxlee daw yàng leen loxo, ñu dëkkee rek di leen ñaanal, ñi dëkk maanaam di jël riba di leen jox, ñiy dajaloo di lekk di xeex di taqali ko ci seen biir. Ana innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Loola lépp nag nasaraan bi réussir na ko tey ba jël nag loolu nga xam ne mooy affaire ngóor jigéen, mi ngi koy commencé di installé ci réew mi ndànk-ndànk, tëbul tëb woote loi bi, waaye mi ngi commencé di wax ndànk-ndànk, ñi ngi miin tur wi, ñi ngi miin jëf ji, te it jëf mi ngi ci biir Sénégal na xas ba ci suñu dëkk yi tedd yi sax boo demee am nañ fi, ndax am na ci ay cas yoo xam ne si jàppoon nañ ko fi. Ana jullit yi tey fan lañ nekk ci seen booloo gi? Ak est-ce que jullit day aw làmmiñ? Est-ce que jullit day taxaw ne man jullit laa da génne ci? Ana jihaad ya nga xam ne yonent bi daf ko daan taxaw di ko wootee, nga xam ne dañ daan rocc ay jees yi di jàmmarloog noon yi, ana loolu noonu fan lañ ci toll tey? Ana jihaad yi Sëñ Tuubaa doon wax naan inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa habdan xadiman wal muhayminu shahidu, ana loolu fan lañ ci toll tey? Ñun ñi gëm Sëñ Tuubaa fan lañ toll ci loolu? Kenn ku ne nekkal fi sa bopp, kenn ku nekk tudde sa bopp diine, kenn ku nekk di lekk ci diine, kenn ku ne di jëfandikoo ci diine. Waaye bu ñu la laajee loo defal diine, dara loo ko defal toll tarfatal xëy du sa jikko, du ñi nga xam ne ñoo topp ci sa gannaaw. Kon buñ taxawee tey jii ba nga xamante ne si am na kuréel gu jóg di défendre li nga xam ne mooy ànd xeex mbon gi, ba ñoom ñu jël seen démarche yi tëj seen kër, danger bu nekk den ci fekk. Bu nu dikkee ba ci këri diine yi, buñ taxawee wax ak ñi nga xamante ne si ñoo fi nekk, moo xam ñu fi mën di waxal, ñooña war nañoo jël responsabilité ci taxaw jàppale leen, soutenir leen, te bañ koo nës nësal, bañ a yónnee, bañ a def dara, waxal ko seen bopp devant public, ñëpp dégg ko. Kon ñooña bu ñu dee sacrifié ba agsi fii ba dem tey di woote am ndaje tey 23 bi tey kenn wuru ci woon a dënirloo, ñëpp a war a yëkkati seen kàddu. Chef dëkk yu tedd yi sax, muy dëkk religieux yi, foofu la ñu waroon a installé daanaka yëf yi, def ay marché, ndax gis nañu ñi ngi dem ci yeneen marché yoo xam ne si lenn du ci Yàlla, lenn du ci yonent bi, xeex ay ak ak yelleef yoo xam ne si la ko jiitu woon rek mooy lañ waroon a def te defuñu ko. Tey sëñ Abdou Lahad dafa wax ne ñaari wama Yàlla da ko accompagner ak jullit bi, wama min daabatin fil ardi illa ala rizqiha ak wama xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Yàlla bu warloog yow waxtu jot mu lay jox loo lekk, ba nga lekkee ba suur di def laa wax ne la binduma la lu dul nga jaamu ma. Kon dañ ko war a jaamu. Waaye fi mu toll nii ñëpp a ngi ne cell, ñu néew ñooy jóg di wax. Am na ci ñoo xam ne si sax message bi jëlul ci ñoom. Te tey jii bu nitu politiciens yi jógee di def benn mouvement, kenn ku nekk jóg di wut seet fa nga far dem di ci wax, te ku jóg naan diine ji, diine ji, diine ji, te diine ji kenn jëlagu ci responsabilité taxaw ne man maa participé ci diine ji, lii bu jaree jox sama bakkan sax ma joxe sama bakkan. Kenn bu dul seen ñu wax fi sallallahu alayhi wa sallam luñ ko warta wax. Moo tax ñu dem nag ba wàllu yan si di wax Sëñ Tuubaa luñ ko warta wax. Kenn kenn koo xam ne si mën nga ci dara amul. Lu coow lay bari rek ak wax ñu delloo la, wax ñu delloo la, waaye kenn ku ci mën dara amul. La fi indi loolu nag moo fi indi góor jigéen gii. Danañ ko installé ci réew mi te kenn du ci mën dara, ndax référendum bi biñ ko fiy def, jullit yi waroon nañoo mànkoo na sëñ Cheikh Mbacke digale woon, nga xam ne dañuy toog jàmbar li ñuy jox nañu wote leen ko lan la. Buñ ko xoolee xam ne lu arrangé diina ji la, ñu ànd ca wote ko. Surtout arrangé wul diina ji, waaye jullit yi ci boppam ñoo tàqali ko, ñu wut leen ay ambulance jox leen ko tasaare, mu mel ne ay picc yoo xam ne dañuy sotti fee pepp, sotti fee pepp, ñii daw fi jëm fii, ñii daw jëm fii. Loolu en tant que ci jullit bu ne ragal nga Yàlla, en tant que bu ne ku ne yore nga responsabilité ca suñ borom. Loola anamu tey référendum bi lu nu dal moo na ko teg. Te fii lañ taxaw, am ñu taxaw jóg def seen volontaire di ko xutba ci jàkka ji, am seeni nawle yu taxaw di ànd ak ña nga xamante ni si ñoom ñoo bëgg loi booba ngir ay enveloppe ñu leen joxe ak 4x4 tent ko ba mu ñuul kukk. Ci réew mépp nag laa wax, waxuma benn dëkk, waxuma benn dëkk, réew mépp laa wax. Noonu lañ maasa di def. Te ñoom ñi nga xam ne ñooy wote loolu loi bi, bu fekkoon ak jubaleen ci ñor, kooku wuy ak non jërul jóg di campagne, jërul jóg di jël alali réew mi, jërul jóg di ak jël alal ji teg, waaye bëgg a daganal loo xam ne si dañ naan yéen a ko apprécier yéen jullit yi ci seen biir. Ana ko la na Yàlla digaloon, kon foofu la fan lañ ci toll? Kon tey jii mooy wooteem la 23 bi, képp ku ca dem jàppal ne jullit xaqan nga, ku ko naqarlu jàppal ne jullit xaqan nga, ku ci yëkkati sa kàddu jàppal ne jullit xaqan nga. Waaye yooyu yëpp koo xam ne si defoo ci dara, jàppal ne nag yi moom yaa tudde sa bopp jullit, waaye innal munaafiquuna fi darakal asfali mina naar rek, kooku rek moo la ci xaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.